Mbokki Sénégal, dañ ne bu làmb sàjjee, mbër ma waaf ca géew ma, waaye bi yoon ki sàjji làmb ji mooy le numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Mbokk yi, moo woote bisu le 31 octobre. 31 octobre nag, mbokk yi, bés la ci biir bés yi, ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération. Combat bu mag bi, Ada Fass ak Tafa Mbër, mbokk yi, ñu tuddee ko ki nga xam mooy Joe Technique, l'ancien lutteur, ki nga xam moo bàyyi làmb, ñëw ne day jàppale làmb. Fan lay xewee? Ñu ne stadium Iba Mar Diop. Xam ngeen Mor Kankang, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Kuñ ko booleel booy yëmbal, xale bu yëmbal bi, moom it bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Waaye yamu ci, jël na Hercule de boole kook armée bu ngéwél. Laa ilaha illallah, mbokk yi, ndaw combat bu rëy. Yow mi bëgg a seetaan combat bi, bu la ko kenn nettali, dawal gaaw seen affiche.com, mbokk yi, nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code. Kër mbër ba ci biir géew bi, dara du leen ci rëcc. Image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib. Qualité bu am solo lañ leen di jox, mbokk yi. Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bisu le 31 octobre, di bëgg leen teg yéen, di leen xamal ni lamb ji dina yëngu, te bu yëngoo moom rek la, bu dul moom dara du fi yëngu. Cey numéro 1 ñëw na de, cey Fallou.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Boucher Ketchup numéro 2 lañ toogal, Ketchup numéro 2 wala Boucher numéro 2, di rakk ci Boucher, bokk ak moom ndey ak baay. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, ndax nee na léegi nag dafa bëgg dugg ci làmb ji. Comme Boucher dugg na, demul, benn combat la am, xam nga deux combats, benn victoire ak benn défaite. Moom nag mu ñëw ni day ñëw, li Boucher waroon def ci làmb moom moo koy def, parce que moom mooy mbër mi. Mu ñëw fii Lutte TV seet si ñu, ñu fas yéene waxtaan ak moom yan adversaire la gis ni ñoom la war a bëreel instant bi, comme amagul dara nag ci combat. Waaye loolu du fi dara, ndax gis nañ fi ñoo xamante ne mosu ñoo bëree, ñëw fii ñu waxtaan ak ñoom, waxtaan bi am loo xamante ne jural nañ leen ko. Maa ngi lay nuyu di la ziar, Boucher.
Yee Lamine, maa ngi lay fay bu baax a baax, bu wér a wér, xam nga, di la siyaar. Man dafa am lu ma ñëw pour yeggale si rek, xam nga. Ketchup amatul temps, xam nga. Li mu dugg yëpp da ko ëpp doole quoi, xam nga. Murit beeg, laayeen beeg, tijaan beeg, xam nga, te lépp da ko jël ëmb ko quoi. Tee ko à mais nag yaa ma gën a xam, di jàppale ñëpp, waaw, di ma jàppale man mii. Ma am lu ma war a ñëw nag pour won ko ko moom.
Balaa nga koy wane, lan nga bokk ak Boucher Ketchup?
Non, ñoo bokk ndey ak baay. Moom mooy man, man maay moom. Man Boucher lañ may woowee depuis ay at, depuis bi mu ko tuddee ba tey moom. Boucher lañ may woowee. Fu ma dem sax, buñ nee raxu Ketchup la sax, kenn dootul jaarati sama tur. Ketchup wala Boucher lañ may woowee. Moom xam na loolu moom.
Moom xam na loolu.
Waaw.
Kon moom moo la dugal ci làmb.
Non, loolu dafa leer. Moom maanaam daf may ñaax chaque jour, moom si lépp bàyyiwul dara. Lépp lu ma dem ba jeex rek moo ma ci poussé. Mais làmb nag moom, instant bii nii dama pare pour jàpp ay booy fii nii, def leen noo xam ni non, dëkk bi dina yëngu.
Léegi balaa ngaa jàpp ci booy yooyu, ndax jot nga bëri ay mbapat balaa ngay dugg ci làmb? Ndax tamit Olof Njaay nee na jàng jàngaan de ku mokkal bëri sa daal.
Benn combat rek laa lay wax, nga xam ni dama ko indi. Benn combat laa la wax de. Xam nga yaa ma laaj lii. Musuma ko wax fenn. Ada Fass daan naa ko mbapat.
Li nga wax mbaa wóor na?
Waaye man dinaa waxantu, dinaa waxantu. Ada Fass ma jàpp ko, daan ko mbapat. Xooluma yenn booy de. Xam nga yan booy laa xiif fu mu toll.
Foo daane Ada Fass?
C'est yow fu ma daanee Ada Fass.
Preuve laa bëgg de, preuve.
Preuve bu leer naññ, booy ñaa mi ma àndal. Fekkee na làmb jooju.
Fan la woon?
Caaro yi.
Ada Fass bëri si na ba caaro yi, nga daan ko.
Ma daan ko mbapat, jël bu rëy.
Noo ko daane?
Boobu sax gars yi prise laa ko def, jël bu rëy. Yow déggoo ma de.
Dégg naa la.
Non.
Ak kan nga daanaat?
Ak ñeneen boo yoo xam ne ñu bëri ñoo xam ne daan naa leen mbapat. Zoo technique, xam nga zoo technique.
Men.
Mu neex mi laa la wax.
Ah, mu neex mi, waaw.
Kër Mbay Fall. Daan naa ko benn yoon, beneen yoon dañoo niin xanaa.
Zoo technique kañ bi.
Yow Lamine, xamoo ma de. Suivre loolu li ma la wax nii, da nga koy suivre.
Zoo mën naa bëre de.
Non, zoo li mu mën a bëre yëpp, man damay bëre bay taakale. Man maay Ronaldinho wu làmb ji. Lu leer laa lay wax. Daa am lu ma bëgg a ñëw prouver que booy yoo xam ne yenn booy ñëw si làmb ji di salteel.
Yokk ci benn, kan nga daanaat? Parce que ñaari champion moom tudd nga leen fi, ñoo xamante ne bu dee daan nga leen, champion nga. Ada Fass, ku ne xam ne mën naa bëre. Zoo technique, huit combats la def, huit victoire. Ak kan nga daanaat?
Gis nga, benn booy laa lay wax.
Beneen booy.
Benn booy laa lay waxaat. Lu garaaw laa lay wax, yàgg na de, Pikine.
Waaw.
Pikine. Alaaji Mbay ngemb na fa benn booy, ndeysaan, xam nga, ma daan ko jël bu rëy si kanamu Alaaji Mbay. Moo tax Alaaji Mbay ba nii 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 buy tëkku Ketchup ba gis ma, danaan ko booy bii nii rek laa xam ne mën na maa daan. Laaj ko loolu.
Yow mën ngaa daan Alaaji Mbay?
Alaaji Mbay xooluma ko.
Non, Boucher mënut a daan Alaaji Mbay nga koy.
Xooluma Alaaji Mbay. Boucher lenn la woon ci làmb moo tax. Lu tax Alaaji Mbay daan ko, ñun xam nañ ko, mais lu loolu visa bi la woon rek. Waaw, mais dépassé nañ loolu léegi.
Mbaa booy duggee ci làmb bi la daanee doon visa bi la.
Non, man kenn du ma daan.
Ci làmb.
Man damaa regg, xam nga regg.
Waaw.
Booy fi ne kan la ñuy wax fu mu toll nii ne moo leen di jàppale? Du Ketchup.
Booy Ketchup, Ketchup Laurent kii rek la jàppale, nu mu tuddati, Bou Siteu.
Ah, mais dégg nañ fi yeneen mbër yuy jooy de naan Ketchup ba may jàppale, te ndeysaan, ah, noonu la koy defee ñëpp nag, noonu la koy defalee ñëpp, te du ko wax nag. Am na ñoo xam ni sax sama loxo lay jaar. Waaw.
Léegi yow da ngaa bëgg dugg ci làmb ji, arène bi, sa licence pare na wala pare?
Yàgg na.
Ban écurie nga nekk?
Man écurie bu ma nekk nag, fu mu toll nii du ma ko waxakum, du ma wax écurie bu ma nekk parce que affaire la ay.
Fan nga bëgg a nekk?
Combat bi soo gisee ma jël ko, Balla Gaye da see joué lu rëy.
Ban combat?
Combat bi may jël nii, combat bii nii, Balla Gaye da see am part de responsabilité.
Ban combat? Yow jëlu ko combat naan Balla Gaye ci am part de responsabilité.
Non, jëlaguma combat. Combat bi may jël nii, gars yi war nañ ko mën a xam de. Booy bi dàq wax si làmb ji, gën a bëri wax, dàq fee ŋaamu, kooku laa soxla.
Kooku kan la?
Bëgguma sax tudd turam.
Ah, foog nga tudd turam.
Déjà dañ ku bëreeg moom sax dañ naan buzz, mais affaire du affaire de buzz. Fii su ma génnoon ne raxu Ketchup laa, xam nga gars yi mooy loolu, mais doxewu ma noonu. Mais booy bi dafa am lu tax ma bëgg a bëreeg moom.
Ban booy?
Tegal ko lu tàng jër. Xam nga ko, njaago bi kooku.
Laurent.
Waaw.
Laurent moom ku ko yëpp ci ay signature ak micro nga ko yëpp.
Non, déggoo ma de. Laurent bu ma ko téewee dama koy tariloo saar par saar ba ñu yegg suuf. Déggoo ma de. Laurent tàngul de.
Tàng na moom. Laurent kay bett.
Loolu mën nga koy wax. Laurent buñ jàkkaarloowee mu xam ni gaynde la gis, bu paree gis muus. Wax laa la wax.
Moom kay del wax ak moom làmmiñam damul ci poosam. Nga ne bu ngeen jàkkaarloo.
Mu xam ni gaynde la gis, bu paree gis muus. Wax laa ko wax. Waaw.
Lan mooy loolu?
Jeex na. Xam nga Dama xam nga nit boo jàkkaaroog moom war a xeex ak moom, jàkkaaroog gaynde.
Tekkil ma ko, tekkil ma ko. Waaw.
Ah, muus bu bëggee yàpp nu muy def? Day toog sa wet di ñeew ñeew.
Waaw.
Jeex na. Man noonu laay def, moo bëggee yàpp damay toog sa wet. Xam nga, nga dem ma ne cos yàpp ba, mais bis bu ma jàkkaaroog yow ba xeex des, gaynde ngay gis.
Da nga fas yéene xeex ak Laurent?
Laurent lu ma ko dul def du am. Nee naa la saar laa koy tariloo ba ñu yegg suuf, man ak moom. Laurent dina yàpp client de. Barki Sëriñ Bamba. Déggoo ma de. Te maa ngi koy dégg muy jooy ay jàppale ak yooyu noonu. Ñun jàppale dañoo fekk baax. Déggoo ma de. Man damaa am ñu may jàppale ñu am doole. Barki Yàlla, ay DG laa am de, ay DG, ay DG. Xam nga Ketchup dafa am ay DG. Mais man dama am ay DG spécial, ay ñoom Babs Jong, Babacar DPD, ndaxte Guèye transporteur, gars yi.
Yéen ay dóorkat ngeen, yaa Boucher Ketchup ay vrai dóorkat ngeen.
Déedéet, bàyyil dóor. Man Ketchup lu ñu koy jox da koy joxewaat. Loolu kon dóor di dóor di joxe, loolu lu baax la quoi, xam nga.
Loolu yëpp ay xeetu dóor la. Léegi seetaan naa vidéo muy wax loolu, yooyu yëpp ay xeetu dóor la, ay dóorkat ngeen.
Loolu moom dama koy seereel, day dóor di joxewaat, ah. Gars yi Koy joxewaat.
Ay dóorkat la. Dóorkatu marto la.
Non, mais gars yi ñoo ko bëgg rek.
Feccam yeeg ngale ko yëpp dóorkat la.
Voilà, jeex na tàkk. Fecc yi fu mu toll nii nag moo ko sonal, loolu laay ñëw yeggali mu jeex.
Yaa ngi ko dàq fecc.
Non, Ketchup damaa jàngal lu bëri ci àdduna, daf ma jàngal. Nee naa la kooku bañ dalee ànd mooy jàngal moo yàgg. Maa bëggul woon affaire feeñ yii nii, genre yooyu noonu rek, mais fi mu jëm ñooy ànd. Téléphone am bu koy joxe sax man la koy jox. Waaw, loolu am na.
Mais yaa ko dàq fecc.
Nee naa la moo ma jàngal. Kooku du ma concurrence ak moom dara.
Boucher ragalul.
Lii de moo lii déggoo, lii mooy sama signature koñ. Foo tourné Boucher ragalul lañ lay wax. Sama koñ boo fa taxawee xam ni nit ku bëri mbooloo ngi nii. Man waxantuwuma de, man dañ ma topp mbapat ma bëri fu ne. Li ma lay wax nii du caaxaan. Laurent ma mën naa jënd ay public am laa la wax, sama public mën na doubler public am. Lu garaaw laa lay wax de. Waaw, man xooluma kenn public si làmb, man xam naa loolu man.
Laurent tarkindaa bu ndaw la.
Non, tarkindaa bu ndaw. Laurent fu mu toll nii daa gis ay cité yii nii rek di leen toppandoo, mais man li ma doon dama ko doon.
Làmb ku ne am nga koy toppandoo. Laurent, c'est normal mu toppandoo Siteu parce que moom mooy seen idole.
Su may prouver si làmb, xam la laay prouver? Xam la laay prouver? Balla Gaye Saalum Saalum, Balla Gaye Issa Pouye, ah, Balla Gaye Eumeu Sène bu njëkk bi, Balla Gaye ay combat am ni mu daan def di bëre, bëre boobu noonu laay indiwaat si làmb, parce que dama ko fay gëj a gis, ay xandaalu, ay fiile, ay waaw yooyu faaw ma bëre kook nit. Te bis bu ma ko defee daanu man, ah, jour boobu laay tekkiwaat sama làmb, sama ngeemu man si bëre, xam ne man xaw ma dara. Déggoo ma de, mbër bu ma fi njëkk a jàpp di nga gis Balla Gaye yi ma la wax yii yëpp di nga ko gis.
Tey Laurent nga bëgg a njëkk a kepp.
Laurent parce que moo fi gën a bëri wax fu mu toll nii, xam nga.
Bari woon wax de.
Laaj ay Modou Lo, ay Balla Gaye, genre yooyu noonu, xam nga, na ñëw ñu ay ñëw ay Eumeu Sène. Eumeu Sène laaj ko, Eumeu Sène xam na ma bu baax, laajal Eumeu Sène. Eumeu Sène xam na ma bu baax, xam na man maay kan, maanaam ci bëre lu garaaw laa lay wax de.
Maanaam kon Laurent ñi muy laaj ñun dalaa metti.
Ñi muy laaj ñooñu ñoo ma metti.
Warul laaj ñooñu.
Warul laaj ñooñu te ay moromam nekk fi. Lan mooy loolu may waxal mu naan ñàkk jom weesuwul nga naan su ma amul xaalis du ma demati entraînement parce que awma xaalis. Fii xolo ñoom Balla Gaye, mbër yooyu dañoo daj lu metti di reeree fonde. Yaa ngi may dégg? Ba toll fi ñu toll, na ñëw ñu reeree fonde man ak moom jëm suuf nag, ñu xool ku mën sa morom daan.
Problème bi mooy moom li mu am, ñoom Balla Gaye mi ngi ciy toll amaguñ ko, parce que moom mooy xale bu nga xamante ni amagul combat, ñëpp xam ko, ñëpp di ko di.
Mais loolu TikTok bee ko waral rek. Man su ma neexoon fii wax fi léegi loo xam ne dañ koy TikTok, mais bëgguma doon mbëru TikTok. Amul sens, warul xaalis.
Kon du mbër, comédien.
Waaye moom xaalis ko dugal si làmb de, du bëgg-bëgg, parce que dafa TikTok mu jàll mu dem làmb, affaire yooyu noonu, mais du bëgg-bëgg. Man damaa bëgg, damay dund làmb, dafa nekk sama deret. Déggoo ma de, Sakho Dior daf ma jàngal bëre bi ma nekkee xale. Déggoo ma de, Sakho Dior sama nijaay.
Moo la jàngal bëre.
Bon, Ketchup lu muy wax yëpp mën naa koo confirmer. Gis nga Ketchup, gars yi xamuñu ko, dafa mën bëre. Xamuñu ko de gars yi, foo Ketchup lañ gis nii muy dem nii, mais Ketchup dëgg bu taxawee xoolu fi kenn ci bëre. Waaw, te li nekk ci moom yëpp moo ci man.
Léegi yaa ngi laaj Laurent, est-ce que doo jël kim daanoon booy plateau, Laurent ko daan?
Non, booy plateau bu bëggee ñu bëre, ah, xeebu ma ko, man du ma xeeb, nee naa.
Ko mën a xeeb yow, bëree ko rek xeebaate yow koy instant mënoo xeeb kenn.
Non, man de nee naa la ñi ma daan mbapat, ñi ma daan mbapat nag, mais.
Waaw, ñoom tamit am na ñu daan ba.
Zoo technique yow da nga ko xeeb, zoo technique mi nga xam ne fu mu toll nii yëkk la, yëkkum nag, kooku xoolul fu mu toll nii kenn. Déggoo ma de.
Dégg naa.
Laaj ma balaak. Nee ko Laaj ma balaak.
Balaak ban?
Nee ko.
Ban balaak, ban balaak?
Balaak bu parcelle.
Balaak bu kii bu dóor dóora.
Man ak moom dañuy daje si géej gi muy metti.
Kooku koy mënoo ko yëngal.
Man ak balaak, waaye moo tax ma ne la déggoo ma de, ni ma toll nii moo xeeb, moo jaaxal ñëpp. Déggoo ma de, man daan naa mongal ak lu ne daan naa ko.
Mungal fan la am? Yow nag yaa ngi créé de.
Déggoo ma de, mongal sax daan naa ko laa la wax. Man lu ne daan naa ko ci làmb, ci mbapat. Déggoo ma de, bi may nekk booy bu ndaw laa njëkk a yàpp deux quarts yóbbu Pikine, bëre fa daan. Loolu ñu bëri mën nañ ma seede, waaw.
Mais pare nga pour bëre kii plateau?
No, plateau maanaam bëriwul wax noonu, te plateau soo ko xoolee xam ne du mbër. Man loolu ma gën a man lu ma gën a metti ci biir géew bi, Laurent ni mu doon humilier plateau quoi, xam nga loolu daf ma metti ba tellement que su ma gisee Laurent muy def nii di xëppoo soow dem si plateau njaab, xam nga plateau def nii mel ni ku ñu yeew, xam nga affaire yooyu noonu, xëpp ko ndox, plateau daw génn. Man loolu du ma si fekk. Laurent bu ma taxawee laal ma si digg géew, non dina xam ne puso yum jam, maanaam xam nga animaux boobu noonu di am ay jam-jam ci yaram bi. Comprendre nga?
Bu ndaw bi.
Waaw.
Xam nga ko.
Signal boobu bu mag a mag bi, xam nga bi ma lay wax.
Xamaguma ko de, wax ma ko.
Signal bu mag bi nga xam ni segg sax bu ko laalee mooy loolu. Non, boobaa boobu lay gis Laurent, animaux boobu la nar a gis bu ma laalee. Bu jour baa damay soppeeku set, damay nekk muus, di nekk gaynde, di nekk xaj, di nekk lu ne jour boobu.
Subhanallah. Muus.
Gaynde ak xaj ak lépp laay boole, segg ak bukki pour Laurent rek. Waaw, nee ko nag moom maa ngi koy wax ay jàppalem yi muy wax nii na si supprimer Ketchup fu mu toll nii.
Ketchup dootu ko jàppale.
Déedéet, Ketchup.
Tant que bëre woo leen ba pare.
Waaw, su ma ko daanee pare, Ketchup dootu ko jàppale.
Balaa neex kay ngeen di bëre, Ketchup jàppale leen ñaar.
Waaw, loolu moom sax moo ko war, xam nga, parce que kuy booy rek war nga mën a ñaan Yàlla nit ñi di la dimbali. Mais man ñi may dimbali de, même bu dul Ketchup, dama am spécial ñi may dimbali. Man dama bokk si milieu bi nii de, yàgg naa dox si milieu bi de. Ay Matar suba teel yi nii bàyyiwuñ ma de. Suba teel daf ma fonk, bëgg ma. Badara Gajaga noonu.
Waaw.
Sama jour anniversaire laa la wax, Badara Gajaga mooy ku njëkk a yël 200 000 may ma ko jour anniversaire, sama jour anniversaire. Matar suba teel waxuma, dama ko yaa ma gën a xam.
Waaw.
Te xoolal keroog a ngi man Ketchup ndeysaan, Yàlla def na ni day am ay nit, mais nitam yi dañuy nit ñi muy jàpp noonu dañuy doon nit yu baax, xam nga.
Dañuy bëgg.
Dañuy waaye déggoo ma, keroog bi ñu àndee Omar Sow di ko changer pneu otom bi, damaa fekkee rek Omar Sow may ma 100 000, fekkee rek ak ñeneen ñu fa nekkoon.
Ak Birane Ndour.
Waaw, Birane Ndour moom kooku sama DG la, kooku dafa baax, kooku moom luñ naan gaaw ma dugg nit quoi, mais premier jour mu ko njëkkee gis laa xam ne kii sëñ Bamba ngi dox ci moom. Billaahi.
Noo xamee, noo xamee?
Non, loolu dama ko xam parce que damaa xam ne Ketchup du jàpp, du jàpp como. Waaw, cuunewul noonu sax di jàpp koo xam ni après du nitu kese quoi. Mais
Ketchup, waaw, mais
dafa doon nitu kese, boo xoolee xam ni kii maanaam sëñ Bamba ngi dox ci moom, ak boo duggee ci biroom, waaw, li fa am.
Taalibe nga fay gis.
Billaay.
Ketchup ndax mas naa wax wax boo xamante ne daf leen déranger bi mu commencé di def affaire TikTok am yeeg feccam yeeg ŋaay bi muy ŋaay gémmiñam yeeg genre yooyu noonu, ndax mas naa def lu leen métti?
Non, man mus Ketchup mënu.
Famille bi.
Non, musul def lu ñu metti parce que xam nga la moo tax Ketchup ku koy wax yenn yi sax yow yaa ngi juum quoi, parce que ñu dëkk ak moom ñoo ko mën a seede, xam nga, tellement que koo xam ne bu reeree tey, li may wax nii lu dëgg la si man de, bu reeree tey fàtte na lum reeree. Kon kooku du jàppal kenn mer. Boo ko bàyyi woon tey, bu subaa bu la rombee yëgul woon ni da ngeen a xuloo. Waaw, man maak moom bu ñuy jote sax maa koy provoqué, mais ndeysaan bu xëyee suba dina bëreeg man, xëcc ma, xam nga, xaw ma mbot da ngay sóob affaire yi ay noonu tàppet nga, xam nga, affaire après mu dem ma dem, xam nga, man maay téye sax, mais moom du téye dara, te man maa waroon def loolu, mais moom moo koy def ci rakam yëpp nag, yamale ñëpp. Billaay, balaa ngaa jàmbat dara mu jox la ko. Ketchup sama koñ xam nañ loolu. Téléphone XR, ñaata téléphone XR laay changé par mois, te yëpp moo ma koy jox. Yeneen ak yeneen moo tax yoo xam ne sax fu mu doon dama koy denc ba si kanam ba combat bi taxaw, ba Ketchup def ma door a wax, ndax instant nii lu ñu naan ko baax lu baax boo ko defee gars yi dañ koy fësal de. Waaw, dama bëgg mu génnaat feneen ak man fu neex ñëpp.
Bu ñu nee nit ba xam nañ wax ndax mbokk yee ko wax.
Waaw, mbokk yee ko wax. Waaw, moom jox naa ko benn étoile, après laa koy jox yeneen étoile.
Cinq étoiles la war a laal.
Cinq étoiles la war a laal fu mu toll nii, mais jox naa ko trois étoiles, maanaam ci cadre bu dee cadre làmb moom un, yeneen cadre yi jox naa ko si deux, mu dese ko deux étoiles. Fii laa koy xamee nag.
Bëgg nga ci moom.
Kon
Looy mujjee wax kii Laurent, jàkkaarloo moom ci bët, nga wax moom li ngay wax moom mu dégg la.
Laurent, yow laay waxal.
Njaago or.
Non, kooku njaago përëm la, du or de. Déggoo ma de, përëm, xam nga përëm bu bon bi, maanaam përëm bi nga xam ne boo si sottee asib day seey. Përëm boobu la.
Wax ko mu xool ko ci bët.
Laurent, yow laay waxal, déglu ma de. Yaa ngi naan da nga man dañ ma dàmp. Laurent, dañ ma dàmp.
Karité.
Non, kariba karité ñoxor, xam nga karité ñoxor lañ ma dàmpee.
Yéen nag daa mel dëkku leen ci réew mi de.
Non, ñun fi ñu dëkk mënuma la ko wax.
Est-ce que dëkku leen Mali? Yéen ay Maliens ngeen yàgg Boucher.
Non, duñu ay malien de, mais ñun dañoo nekk si ñaari paar. Dañoo nekk ay géwal, géwal dañoo rax. Bambara rax ñu, ñu nekk xeet bu doy waar.
Yéen kenn mënu leen jàpp.
Ñun dañ waaye ñun dañoo doy waar. Roland, bu yeboo affaire gàllaaj nga jël ko tegee nii te xam ne jour ba du feeñ. Ñun dañoo bëri mbokk de. Bilaay waaw, duñ yéene, duñ def kenn lu bon nag, mais bis bu bis baa dinañ téye suñu bopp ba nga xam ne buñ la téyee nga xam ne téye nañ la.
Waaw, waxu ko.
Safara ak caas la rek maag yow.
Kuy caas bi?
Moom mooy caas bi, man maay safara bi.
Kon baax na.
Boo ma laalee Non, 70 000 fois laa lay daan ci benn tàkkusaan, ndax dama koy mbot, di ko mbot, di ko mbot, ñuy wër saako yi di ko compter benn par benn ba mu ne ko yërëb. Nee naa la saar laa koy tariloo isan waxaati ba mu daanu yegg suuf. Déggoo ma de.
Kon jeex na.
Non, lu garaaw laa lay wax, di si preuve nag, di si woo gars yi, xam nga waa Kër Mbay Fall.
Mënoo ko fee woote te bëree ko baal.
Non, xam nga, mais Kër Mbay Fall dafa am ñoo xam ne dañ ma kii, dañ ma war a jàppale. Xam nga ku si mel ni booy Sarage yi, booy Afiya yi, ah sama booy yi ma daan àndal temps booy yëpp, ah booy yi ma daan gunge si mbapat yi, affaire yooyu noonu. Kër Mbay Fall man xool ni ma nekkee booy ku fay tudd, ku fay def tànn biir man na koy tuddee. À cause de lan mbooloo ma am, bu ma ñëwee sa xew day neex. Làmb noonu laa mel ci làmb, promoteur yi laay waxal. Déggoo ma de, neexaluma benn promoteur. Ku tëgg sama làmb da nga koy gis, yëg ko sa poos, encaissé daw tëdd nag naan booy bi dama koy tëggaat. Ragaluma de, déggoo ma de, Boucher ragalul, musuma ragal. Yow xam nga loolu sax, Lamine.
Kontaan naa ci yow.
Waaw Lamine, di sant tamit ñi may àndal ñëpp, xam nga ku si mel ni Boy Ñaa, sëñ Modou, xam nga gaa yooyu noonu dañ may jàppale si lu bari. Xam nga Pape Fall Colobane moom moo yor zedd yeeg routière yi, moom waa Baltimore. Pape Fall moom kooku lu ma xewle rek su ma ko wooyee, maanaam mën na ma indil 32 routière gaareel ma ko Z ay MT. Xam nga ni kon ragaluma. Déggoo ma de, jàmm gën ay deux temps fay génn. Man ay traceur laay génn, nga xam ne dañuy tracé yoon bi rek di dem. APS lañuy jaar.
Tarkindaay am nañ problème de.
Moo non, yow déggoo ma de, bis bu ma génnee nga xam ne mbër génn na.
Kon tarkindaay am nañ sérieux problème.
Déggoo ma de, nee naa la kuy génnee làmb convoi mën ngaa bàyyi te xam ni boroomi convoi yi ñëw na. Ragaluma de.
Waaye tarkindaay dañoo yéeme, man tarkindaay yi ñoo
Ci làmb, ci public xooluma leen. Nee naa la déggoo ma de, leen laa lay xamal tey, Kër Mbay Fall lu fa nekk yëpp dafa nëbb, feeñuwul. Obama sama mère boobu noonu, kooku dama ko lebal bor boo xam ne fu mu toll nii bu ma ko fayee ma kontaan. Te xolo da koy fay parce que gis naa ñi ngi koy defal ci àll bi. Ah léegi man doomu Kër Mbay Fall, doomu Mbaaw maa nekk nii.
Ak Géejawaay.
Waaye ak Géejawaay, xam nga. Aziz Ndiaye war ma jàppale ñooñu. Mais Obama nag dama lay woo bu baax a baax, tey laay xam sa njëriñ ci man. Man sa booy bi xam nga ma bu baax, guddil naa la, bëccëgal naa la. Obama billaay, mais ku baax la nag, kuy dimbali waate la, xam nga. Mais mënuma ko woo si lenn loo xam ni xewloo ma, mais ci lii dama ko ci woo, le maire de Kër Mbaye Fall de Mbao. Xam nga ragalul nag, xale la, day liggéey, xam nga nañ ko jàppale. Voilà Obama, jaajëf.
Ay mbokki Sénégal, dañ ne bu làmb sàjjee mbër ma waaf ca géew ma, waaye bi yoon ki sàjji làmb ji mooy le numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Mbokk yi, moo woote bisu le 31 octobre. 31 octobre nag mbokk yi, bés la ci biir bés yi, ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération. Combat bu mag bi, Ada Fass ak Tafa Mbër, mbokk yi, ñu tuddee ko ki nga xam mooy jeu technique, l'ancien lutteur, ki nga xam moo bàyyi làmb ñëw ne day jàppale làmb. Fan lay xewee? Ñu ne stadium Iba Mar Diop. Xam ngeen Mor Kankang, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Kuñ ko booleel booy yëmbal, xale bu yëmbal bi moom it bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Waaye yamu ci, jël na Hercule de boole kook armée bu ngéwél. Laa ilaha illallah, mbokk yi, ndaw combat bu rëy. Yow mi bëgg a seetaan combat bi, bu la ko kenn nettali, dawal gaaw seen affiche.com, mbokk yi, nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code. Kër mbër ba ci biir géew bi, dara du leen ci rëcc, image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib, qualité bu am solo lañ leen di jox. Mbokk yi, Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bisu le 31 octobre, di bëgg leen teg yéen, di leen xamal ni lamb ji dina yëngu, te bu yëngoo moom rek la, bu dul moom dara du fi yëngu. Cey numéro 1 ñëw na de, cey Fallou.